J'étais murit, ma juddu ci kër goo xamante ne ni sama papa murit la, mais murit la boo xamante ne moom, alhamdulilah, macha Allah, xaw ma ko ci ay bidaa, xaw ma ko ci ay bokkaar. Ñëpp sax dañuy naan moom sunnit la, moom murit la. Sama yaay moom nekk tiijaan, sama yaay nekk tiijaan, mais man moom dama judd rek bëgg Sëñ Tuuba, bëgg nag yoonu murit. Franchement, dévotion bu ma ci àndaloon, fermeté bi ma ci àndaloon, gisewu ma ko ci kenn, amul sax suñu kër. Man nu ma meloon, tolloon naa fenn foo xamante ne nii ndey bu Sëñ Saaliw lañ ma doon woowee, ndax foo ma fekk photo Sëñ Saaliw laa doon takk sama dënn. Sama sac école bu may jàngee, photo sëñ Adja Fatou, ton micro s'il vous plaît. Sama sac école bu may jàngee, photo Sëñ Saaliw laa ci tamponné woon. Ba ci université bu fépp, ndey bu Sëñ Saaliw lañ ma doon woowee. Mais vers 2020, benn jour laa dem, fekk maa ngi université fii, sama première année may def licence 1. Benn jour benn koor jot, mais man nag dama mus a bañ ibaadu yi nag, ma mus a bañ ibaadu yi, Oustaz Omar Sall en particulier, dama ko bañoon. Léegi 2020, benn jour may koor jot ni.
Ñu ngi dégg.
Aywa, voilà, bi ma nekkee murit, ñu doon ma woowee ndey bu Serigne Saliou. Ma nekkoon koo xam ne dama bëgg Serigne Saliou, loolu la ma ñëpp xamee. Dama doon wax naan su ma amee doom bu góor wala muy jigéen, lu mu mënti doon, Sëñ Saliou laa koy tuddee, parce que mbëggeel bu ma amoon ci moom, man sax mënuma la fa mu jugee, parce que Serigne Saliou bu muy génn àdduna, man boobu maa ngi am moins de 10 ans. Kon man après ça, son décès laa ko xam. Bi may commencé nekk murid di xam ay Sëñ Saliou wala di ko bëgg, fekk na moom génn na àdduna sax. Mais Yàlla da doon def dama doon tëdd di ko gént, dama doon tëdd di ko gént, commencé di jàng xasida, commencé bàyyi déglu musique. Fekk doon naa déglu musique de. Bi ma géntee Sëñ Saliou noonu, ma commencé bàyyi déglu musique, jël sama temps yëpp nag di ko def si jàng xasida, di pratiquer. Màggal su jotee ma dem Xelkom, bu jotee ma dem. Am naa fi ay photo ak yëpp yoo xam ne maa ngi woon Xelkom. Peut-être sax ci biir live bi mën nañ ko génne, incha Allah. Xelkom su jotee ma dem, lu xew ma dem. Léegi benn jour en 2020, ma mu nekk tombeeg weeru koor, université fii dañuy organiser ay naafila. Léegi sama benn xarit ni ma kañ dem naafila. Ma ne ko non, man dew ma. Man yéen ibaadu yi moom, yéen affaire yooyu na, man ibaadu du ma naafila ci ibaadu. Xas da yi ma mokkal bari na, soo paree ñu ñëw ci. Ma ne ko man du ma naafila ci ay ibaadu. Mu ne ma non, kañ dem naafila ji. Ma ne ko dew ma. Jour boobu dew ma. Beneen jour mu ne ma kañ naafila ji. Ma ne ko waa, comme julli la rek, garaawul. Léegi ma dem naafila ji. Mais bi ma demee naafila ji, waa ji may jiite, subhanallah, waa ji di tari alquran bu neex boo xamante ni man bu ma juddoo ba léegi musuma dégg alquran bu neexee noonu. Julli bi yëpp dama ko jooy. Julli bi maanaam damay jooy ba mënatuma téye sama yaram bi, tellement que waa ji mi kiy tari mi ngi jooy, mu ngi may jooyloo. Julli bi neex, affaire bi intérêt non, affaire bi dugguma dugg boo xamante ni munu ma la wax. Julli boobu, julli bi yëpp dama ko jooy, wallahi wa rabbul kaaba. Léegi affaire bi neex nag, julli boobu ba tey jii duma ko fàtte. Léegi ni julli bi neexee noonu, affaire bi jàpp ma quoi. Toute la nuit ma tëddee di ko xalaat, di ko xalaat. Ma commencé nag, fekk man daan naa dugg ci vidéo ay oustaz Oumar Sall, mais su ma duggee foofu noonu damay commentaire di ko xas, si commencé naan oustaz Omar Sall moom dafa bañ yoonu murid, surtout vidéo bu mu defoon temps yooyu mi ngi tombeek. Après bi ma jógee dem naa fi la ji noonu nag, ci laa xaw a commencé bàyyee xel ay affaire ibaadu tuuti, mais ba tey dama leen a bañ, ba tey maa ngi leen bañ. Ma déglu benn vidéo Oumar Sall, jour boobu mu ma fekk maa ngi añ. Oustaz Omar Sall boobu, sëñ Bass Abdou Khadir moo waxoon ni réew mi ku fi toog, Sëñ Touba moo la jox nguur, nguur Sëñ Touba moo koy joxe. Xaw ma ba xam am na kuy fàttaliku fii loolu. Loolu ay côté 2021, 2020 la woon. Sëñ Bass Abdou Khadir moo ni woon réew mi ku fi toog, Sëñ Touba moo la fi teg, Sëñ Touba mooy joxe nguur. Boobu Macky Sall mi ngi xëccoo nguur gi. Sëñ Bass daal di dem Touba, sëñ Bass di wax lool naan ko fii yaay toogaat fi, réew mi ku fi toog Sëñ Touba moo la fi teg. Voilà, yéen a ngi koy fàttali. Bi mu waxee loolu, Oustaz Omar Sall rek génn ci saa si def si xutba, daal ni nguur Yàlla moom moo ko moom, Yàlla mooy jox nguur ku ko neex.
Xam nga, wax ay wax jour boobu affaire bi, maa ngi seetaan vidéo bi, fekk maa ngi añ, ma mer gedd suur añ, comme esprit bi ngay yor rek boo nekkee murit. Ma ni waa sa Yàlla moo yore nguur kay. 2019, ok, 2019 la, voilà. Ma ne Yàlla moo yore nguur kay, moom moo koy jox ku ko neex, mais Yàlla moom moo may Sëñ Tuubaa. Fii ku fi toog Sëñ Tuubaa moo la fi teg. Xam nga, noonu laa doon raisonner. Ma ne Yàlla moo may Sëñ Tuubaa, ibaade yi ñoom dañoo bon, Oustaz Omar Sall dafa soxor, kii ku bon la. Mer jour boobu añuma. Ma commencé di dugg ci vidéo Oustaz Omar Sall yi, di commentaire, di ko xas, naan ko ay seen tuba yi cëkk yi, di parfois sax yaa ma gën a xam nga saaga wala nga wax loo xamante ni waroo koo wax. Mais soo duggee ci vidéo yi di commentaire wala di xuloo, yaa ngi xuloo de, mais yaa ngi ciy dégg ay kàddu yoo xamante ni nii da ngay tëdd ba gudd muy des sa xol. Si saa si nag lu muy wax daf lay metti, daf lay jooyloo, mais tereewul prochaine fois ba ma rombaatee TikTok live am wala kii wam vidéo wam, ma lan moo may dugal ci vidéo bi pour juste commentaire ko, pour xas ko, pas pour seetaan ko. Mais le fait que maa ngi koy xas noonu, maa ngi dégluwaale yenn kàddu yu muy wax. Te Yàlla dimbali na ma, alhamdulilah, jàng na ak arab, parce que ñun suñu ko da ngay judd rek, sa papa du la dugal jardin, arabe la lay dugal. Soo dëgëree 6 ans mu yóbbu la école, ngay jàngi di wàcc dem ko de soir, di wàcc di dem alxuraan. Bu commencé wax benn aaya wala mu wax dara, ma déglu ko, ma xam ni vraiment neexul ba neexul kii, mais kii lu muy wax dëgg la. Si laa commencé nag, am na benn association bu am ci université bi, mu ngi tudd Association des élèves et étudiantes musulmans du Sénégal, muy waa AMS. Dañ doon def par mercredi bayaan, dañ doon def par mercredi bayaan. Ma commencé di dem si mercredi yooyu bayaan. Commencé aussi koor, comme koor la tombé loon 10 derniers jours yi, ma commencé dem xiyaamu layli. Foofu dañuy xiyaam 2 heures ba 4 heures. Mais su ma demee si xiyaamu layli bi, dañuy julli ñaari raaka, pause, daa di waxtaan, def benn bayaan, julliwaat ñaari raaka. Mais tellement julli yi day neex, alxuraan bi niñ koy taree, xunuut bi, mais da ngay dund beneen dund, da ngay mel ni comme si yow sensation de paix bi ngay am, sakina bi ngay àndal, loolu Yàlla rek moo ko xam. Ma commencé nag, loolu moo tax ma commencé intéressé aussi ibaadi yi, commencé Oustaz Alpha mi bi ma koy seetaan boobu du woon sax, du woon TikTok, YouTube la woon. Ma commencé di dem YouTube ak docteur Mourtala Gueye, kooku laa doon seetaan. Commencé di seetaan seen YouTube bi, di seetaan foofu, di seetaan foofu, ba commencé nag ma ni non, léegi man murid laa, mais damay dund sunna. Oui, mon père est mouride. Ma ne murid laa, mais damay dund sunna, ndax murid mun nga nekk murid ba pare di dund sunna, bàyyi yenn bokkaale yi. Man noonu laa noonu affaire bi noonu la ma dikkee. Def naa ko pendant un an nag. Ma ne man murid laa, maa ngi dem màggal, maa mais su ma demee màggal du ma dem si comme nu ma daan def bu njëkk ba. Dama daan def su ma demee Touba, ma dem xabru Serigne Saliou. Rang bi bu ma jaraloon 24 heures dama ko doon rang. Su ma raawee ba dugg, ma ñaan fa samay soxla, comme Serigne Saliou. Daaw ma ñaan sax Yàlla wa rabbul kaaba, Serigne Saliou, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma may lii. Fekk maa ngi def bac, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma may ma am bac, maa ngi lay ñaan. Xam nga, parce que yow boobu da nga yaakaar ni kii loo ñaan si barkeem rek Yàlla daf la koy may. Ma commencé, parce que rang bi day gudd. Boo demaan màggali pour nga dugg si jumaa ji, mun nga rang, waxuma la 24 heures sax, mais mun nga rang 4 heures de temps wala 5 heures de temps pour dugg bërëbu Sëñ Saaliw kese. Mais bu ma raawaan ba dugg, damay toog foofu di jooy, toog foofu di ñaan samay soxla, xam nga, parce que boobu loolu noonu laa yaakaaru ni moom mooy dëgg. Mais bi ma commencé fréquenter mbokk yi nag, commencé di dund, ma ne non, léegi murid laa, mais ci biir murid bi mën nga nekk murid ba pare ngay dund sunna. Def naa loolu pendant un an. Su màggal jotee ma dem, mais su ma demee màggal du ma dem si bàmmeel yi, du ma dem si xabru yi. Damay dem Tuuba noonu, dem ziyaar, toog màggal, mais du ma nangootuma daal def bokkaale. Aussi waat si sëriñ bi moom dama ko tàmmoon. Man dama mës a tàmm loo ma laaj ma ni barki Sëriñ Saliou laay waatee. Dem naa ba nekk sunnit un an, 2 ans, te loolu mënul denc ci man. Su ma fa xastaloo, Sëriñ Saliou laay wax. Avant loolu denc ci man, wallahi dama sonn, dama daan fakkastalu tudd turu sëriñ sax. Après su ma paree ma soog a wax subhanallah, parce que tellement lapsus moo tax làmmiñ soo koy tàmmal danga koy tàmmal lu baax. Boo koy tàmmal danga koy tàmmal lu baax, parce que sinon rek Yàlla na bu ñu Yàlla di rey fekk ñuy def bokkaale.
Aywa, léegi nag si laa commencé su nekk murit ba pare di dund sunna si biir, di arrêté yenn bidaa yi, di arrêté di waat si sëriñ, di arrêté yu bëri yoo xamante ne nii maa ngi ko doon def. Ma dem ba xam ne lii nii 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 bidaa la, mais je me suis dit que mën nga nekk murit ba pare, nekk si tarixa ba pare te doo def benn bidaa, di jàng alxuraan, boole ko di jàng xasida yi, boole ko di def lépp li Yàlla bëgg. Noonu laa commencé, ma def loolu pendant un an, mais dama gis ni à chaque fois heure su ma lu ma gën a gis benn sunna, commencé kaa pratiquer, bidaa yi di gën a leer sama bopp, bokkaale yi di gën a leer sama bopp. Ma commencé bu may julli di teg sama loxo sama dënn. Ma commencé bu may julli di teg sax sama loxo sama dënn. Nit ñi nag commencé remarqué: "Ndey, léegi ibaadu nga, ndey, léegi ibaadu nga." May làkkatu, ma ni noonu duma ibaadu. Nit ki mën nga nekk murid ba pare ngay dund sa sunna. Loolu laa doon wax au début. May bañ ni duma ibaadu vraiment, parce que je me disais que ni mën nga boole ñaar yépp quoi. Mais bu ma lu ma gën a dem, sunna di gën a leer sama bopp, may gën a sori, may gën a sori. Arrêté jàng xasida, commencé arrêté, dematuma màggal, dematuma cant, commencé arrêté daal. Après un an si la soo ko taxaw nag, dëggal sama bopp avec fermeté, ma ni man mii léegi sunnit laa, ibaadu laa, sunna laay dund, bàyyi naa tarixa. Loolu nag mu nekkoon problème boo xam ne ça a suscité un débat boo xamante ne très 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 douloureux, transition boobu noonu, parce que transition boobu moo gën a métti. C'est phase décisive, la phase décisive nga bàyyi dëggal sa bopp. C'est pendant un an maa ngi koy def di làkkatu naan non, di ko bañ intérieurement. Mais bu ma demee nag ba jël décision bi, ma ni léegi man sunna laa, sunna laay dund, muy papa, muy yaay, muy jëkkër, ku ma bëgg day bëgg sunna bi may dund, ku bëggul na ma bàyyi. Mais Yàlla def na ni man boobu amoon naa jëkkër, sama jëkkër Baay Faal la woon, mu nekk Baay Faal, man ma nekk Yaay Faal, ñuy àndo di sëy, am doom bu jigéen, xam nga, di dund, amuñu, musuñu am benn problème, musuñu jote, musuñu xuloo, musul wax sax ma wax. On était tellement amoureux l'un de l'autre. Mais bi ma commencé bay dund sunna bi, moom mu continuer des ci yoonu Baay Faal bi, problème commencé am nag. Nu problème amee mooy su may julli teg sama loxo sama dënn, daf may naan loxo yi moom danga koy wàccee par force. Lii julli ibaadu yi, man ba ñu ma nga julli, mais doo teg sa loxo sa dënn. Daf kay jaral ma bu ma julli bi yàqu, ma génn gedd dem si saal yi wala génn dem feneen julli, mais mënuma woon julli si kanamam di teg sama loxo sama dënn. Ñu commencé di am ay problème. Moom man bëggatuma moom mu nekk murit, moom bëggatul da bëgg naa kaa xëcc man si sunna bi nga xam ne moom laay dund. Moom bëggul man ma nekk murit, bëggul ma nekk sunit. Li mu bëgg mooy ma topp ko si yoon bi ñu ànd. Dañ laa mu commencé naan ma waaw, dañ laa naan sa xel bi, ibaadu yi dañ laa liggéey, dañ laa def lii. Commencé, xam nga, bëgguma jox saafara ni ma sangoo lii. Ma ni ko non, du ma sangoo lii, bàqaara yow li ngay def teyoo ko, yow ku la xamoon ni xamee la ndey bu Sëriñ Saaliw kii, li ngay def tayoo ko. Commencé ñu naan ma li ngay def tayoo ko, ibaadu yi dañ laa liggéey. Maa ngi moom ñu commencé di am ay problème, di commencé ay problème. Pour préserver sama sunna, préserver sama diine, comme moom bëggul loolu, j'ai préféré divorcer, mettre fin ci mariage boobu noonu, continuer sama yoon man kase, parce que sama borom jaral na ma lu raw loolu. Si noonu après man ak moom ñu tàkkalikoo si jàmm, man ma continuer nekk sama ibaadu. Ba ma demee nag ba divorce ba pare, mu soog a ñëwaat: non, léegi mën naa laa bàyyi nga nekk ibaadu, léegi nekkal sa ibaadu. Mais je sais que kii wax day wax ay wax yoo xam ne pour récupérer la, mais pas pour nga dund sunna bi ngay dund. Moo tax foofu ci benn buntu laa leen di waxal foofu, mooy nekk li nga nekk danga siy dëggu. Soo deewee, yow kese la ñuy suul sa biir bàmmeel. Papa nekku fa, yaay nekku fa, jëkkër nekku fa, yow kese kese la ñuy suul. Góor ñii nii, soo deewee, même pas 2 jours dañuy dem takk beneen jabar. Sa papa ak sa yaay, soo deewee, ñoom ñu ngi ak say rakk, 2 fan lañ lay jooy, ñu fàtte la. Mais su fekkee yow ak sa boroom, yéen ñaar di ngeen wéet ba mu mel ne yow kese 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 la musa bind.
Kon nit ki bu la àdduna wala sama papa mere ma wala sama yaay bàyyi ma wala sama jëkkër bàyyi ma tax nga ne noo man, nga ne noo man duma dund sunna bii may dund. Dund sunna na la jaral lépp sa àdduna bii du kër. Yàlla daf ñu fi indi, suñu deewee daf ñuy laaj, aljana mooy suñu ay kër. Si noonu si laa commencé di góorgóorlu, commencé di jàng alquran, commencé di def ay dars, di xam lan mooy bidaa, di xam lan mooy bokkaale, di xam julli yi, lan mooy farata yi, lan mooy sunna yi, commencé góorgóorlu si sama diine. Après je me suis dit que mais muuraay moom, alhamdulilah, Yàlla daf ma dimbali. Depuis man Ndeye Diom bu may nekk xale, kenn mësul gis sama bopp neen. Dama nekk xale rek muuru, même bi may nekk si tarixa dama mës a bëgg muuru, dama mës a bëgg julli. Mais julli bi moom, booy nekk si tarixa, ñun ñëpp xam nañ ni bu tayee da ngay julli, bu subaa doo julli. Bu nga demee ba nekk sunnit, si la ma Yàlla soog a dimbali, julli juróom yi ak farata yi lépp di mat, alhamdulilah. Kon dundu sunna boobu noonu ak bàyyi tarixa boobu noonu, avancement lañ ci am, mbégte ak contentement lañ ci am, parce que sunna boobu noonu ñuy dund moo ñu permettre tey ñu xam suñu diine, xam suñu farata, xam ñun nan lañu war a comporter woo, xam ñun ñi lan lañu war a def, kan mooy suñu boroom, lan mooy bokkaale, lan mooy bidaa. Yooyu yëpp sunna bu ñu dund moom moo tax ñu dem ba xam suñu diine en profondeur. Parce que avant da nga doon nekk jullit nga boo xam ne dangaa juddu fekk sa yaay nekk jullit, sa papa nekk jullit rek nga topp si. Mais ba nga demee ba commencé sunnit bi, dafa am lenn lu ko Yàlla di defal, mooy képp koo xam ne pare na pour dund sunna rek, kooku day pare pour gëstu, parce que day bëgg lu neex boroomam, day bëgg tënku si diineem. Moo tax sunnit lu mu ndaw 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 ndaw, bis boo nee tey tey laa pare pour dund sunna, xamal ne tey la say buntu jàng ibbeeku, xamal ne tey la say buntu jéggalu commencé ibbeeku, tey ngay commencé di jug guddi di julli, tey ngay commencé di woor wooru sunna yi, tey ngay commencé xam lan mooy naafila, lan mooy xiyaamul layli. Waa amu solo garaaw. Loolu moo noonu la sama histoire demee. Après je me suis dit que ni voilà, man erreur bu ma def, jël sama temps yëpp passé ko ci tarixa, daawuma jàng alquran. Su ma xëyee xasida bii laay jàng, bu ngoon jotee xasida bii ngay jàng, boo bëggee lii xasida bii ngay jàng. Bo programme la en fait, boo yeewoo xasida bii nga war a jàng, booy tëdd xasida bii nga war a jàng, soo amee problème bii nga war a jàng, soo amee lu la metti bii nga war a jàng. Dangay dem ba alquran bi dootoo ko defi yitte. Mais boo commencé dund sunu, dangay commencé nag bëgg a delluwaat, bëgg a góorgóorluwaat tuuti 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 ci sa diine. En grosso modo, c'était comme ça laa bàyyee commencé dund, si laa bàyyee commencé dund nag sunna, alhamdulilah. Je me suis dit que li tax may daawa nag moom, c'est parce que je me suis dit que man erreur bu ma def, duma bàyyi samay frère wala samay sœur di ko def, di nekk si yenn tarixa yi, bàyyi seen ay farata, foog ni ñoom suñu lu ñu nekk loolu mooy yoonu Yàlla, foog ni si lu ñu nekk loolu mooy yoonu dëgg, alors que bu leen si dee fekkee seen safara xaj na si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su fekkee am na keneen koo xamante ne ni bëgg na contribuer wala bëgg na poser question, bismillah.